Mbokki Académie Asrar, yéen ñi sopp chaîne bi, bu leen fàtte di ci abonné, bu leen fàtte wit ci bës lu bu loxo bi pour wane seen cofeel ci chaîne bi. Bu leen fàtte di ko partager, waaw, de leen aussi di ko commenter.
Salaamaaleykum wa Rahmatullah. Ah, namoon naa waa daara ji yëpp nag. Ma indi li nga xamante ni bu ci njëkk pour am ijaaba. Moom pour sëriñ si la. Lépp looy bind, boo njëkkee bind allahu kun, baa bi ak nun bi, nga def fi benn nuxtatu, mooy benn tomb boobu, tomb bi big bee jeexa. Waaw, tomb bi diggante baa bi ak nun bi, bi ijaaba la ak allahu bi. Waaw, mais boo koy def, da ngay njëkk a xëcc rëdd bi, teg tomb bi, doog a xëcc alif bi nii.
Da ngay njëkk a teg tomb.
Non, da ngay njëkk a xëcc ni baa bi nii, teg ci tomb bi, diggante nuun bi ak baa bi, doog a xëcc bi alif bi. Waaw, doog a xëcc moom alif bi. Lii ngay njëkk a teg mooy, waaw, mooy baa bi, teg ci tomb bi, njëkk a xëcc, waaw, muy jëm koy alif yi, muy benn ijaabaa ngi nii, ñaara ngi nii, ñette mi ngi nii. Waaw, ñette ngi noonu. Léegi nga tëjee ko fii encore. Waaw, léegi fa yakkoonu, léegi nga teg ci bisimilahi rahmaani rahim, nga teg ci, waaw, léegi fa yakkoonu mooy allahu bi encore. Waaw kay, waaw, lii moo koy tëj, lii moo koy tëj, parce que allahu bee ak allahu bi, boo ko boolee, lépp loo fàtte, xam nga bu nekkee da ngay bind, boo fàttee, exemple boo defal tul, boo fàttee benn tomb rek yàqu na. Léegi allahu bee moo nekk 66, boo ci tegee beneen allahu mu nekk 6600 waa 66. Lii dafay waral lépp loo juum, lépp loo fàtte, incha Allah lii moo koy remplacer. Lépp loo bind am na ijaaba. Waaw, mooy allahu bi ak allahu bi, waaw, bi koy tijji ak bi koy tëj. Exactement, waaw. Te itam lépp loo bind encore, boo ci tegee le benn ijaabaa ngi nii, boo ko ibbee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo ko ibbee ginnaaw basmala, nga tëjee waat ko encore, lépp lu nekk ci diggante bi, lépp loo ci ñaan Yàlla, Yàlla tam dina ko nangu. Waaw kay, waaw, mi ngoog, Yàlla dina nangu loolu incha Allah. Mooy ñëwaat encore, bii dafay dox ci wàllu ibbeeku. Waaw, les fatiha ngay bi indi benn yoon, bii dafay dox ci léegi dina ibbi encore, dina la raxas, dafay dox les paaka ñaari boor la, parce que ay les fatiha bi da nga koy bind, mais ni nga koy bindee par araf araf nga koy def. Waaw, da nga koy da nga koy décha kii, waaw, détaché. Beneen bi tamit, ayatul kursi bi encore da nga koy détaché ko, comme boo exemple boo, waaw, exemple booy bind fatiha, nga ne ni bismi allahu, waaw, nii gis nga ko, arrahmani arrahmani, ba mu jeex, gis nga ko nii nga koy bindee ayatul kursi bi encore. Ñëw indiwaat ñaari aaya yi, dina la ibbi, bii mi ngi jeexee fii, bii mi ngi jeexee fii. Waaw, ñaar yi rek. Waaw, mais waaw, léegi ñaar yi bu ci nekk da nga koy bind après ñetti yoon. Ñaari aaya yi bu ci nekk nga bind ko ñetti yoon, doogo ñëw après ci ñaan gi. Waaw, nii nga koy defee. Boo ko defee ba pare, lii ngay zikkar mi ngi nii. Waaw, mooy allahu fataahu razaahu, waaw.
Waaw, ak Samadu ak Samadu. Wahaabu. Wahaabu. Waaw, lii ngay zikkar ci 77 fois moo nekk ni 77 fois. Léegi matin soir nga koy sango di zikkar lii. Léegi suba ak ngoon gaaw na ci ibbeeku, ñam leen ko xam. Tax tey balaa maa ñëw rek def naa ko, mais gis nga. Waaw, moom la àndal. Xalaaw xayu xayum. Waaw, moo ko wër. Lii moom bu la même bu la neexee tam nga dolli ko ci, nga zikkar ko ci adat bi. Mu alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyu qayyum, mi ngi ni 484, mi ngi ni moom moo nekk ni. Bu la neexee tam nga dolli ko ci zikkar bi. Mais boo ko defee une semaine, léegi def naa ko léegi balaa ma ñëw, jox nañ ma enveloppe xaalis balaa ma egsi fii. Fii laa ko retiré, mi ngi fii. Lii 484 5995. Bu la neexee nga bindee ko nii, bu la neexee nga bindee ko nii, bu la neexee nga bindee ko nii, boo ci bind rek baax na. Ñaar yëpp day dox. Waaw. Ah. Waaw. Waaw. Waaw, bii dañ koy sangoo, bii mooy ànd ak lii. Waaw, da nga koy sangoo 9 fan, 9 jours. Mais boo koy sangu tam da ngay zikkar kii bi 9 jours, 9 jours. Waaw. Waaw, bu la neex tam nga dolli ci alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ah, waaw, zikkar la bu la neexee, bu la neexee, mais bu la neexee bii rek, lii rek boo ko zikkaree 77 fois doo ñàkk xaalis mukk, incha Allah. Waaw, lii rek ma ne def naa ko balaa ma ñëw. Du ma leen nëbb sax, ma wan leen ko man moom. Ah, pël bu ci laal rek bu mëne mi ngi ni jox nañ ma paquetu xaalis léegi léegi. Da waaw, dajeegu ma ko sax, mi ngi ni. Waaw, xaalis la maanaam. Waaw, loolu mooy sëriñu Casamance. Waaw, mooy sëriñu Casamance, mi ngi noonu. Xam loolu moo tax ma yéene leen ko, yéene rek la. Mais ku fi toog fii, ñëpp fii ay marabu lañ. Kenn ku nekk mën na jóg jàngale fii. Waaw, kenn ku nekk mën na jóg jàngale mi, mais dama ko indi comme sëriñ les Casamance. Di waaw, dina toj liggéey, dina ibbi, dina la yëkkati encore. Booy def examen wala concours, wala da ngay xëccoo sax wax wàllu politique, yokk daraja, wala nga nekk homme de tenue bëgg a yokk tamit ay grade, lii yëpp encore da ciy dox. Ah, gis ngeen aay bi waxal na boppam, aay bi ci boppam dafa waxal boppam. Ah, waaw, gis nga ko, gis ngeen ko. Ah, aay bi waxal na boppam. Waaw, les Fatiha bi moom ngeen di bind, après ngeen bind ko par araf comme nii ma ko bindee. Ayatu kursi bi tamit nii ngeen koy bindee. Doog indi ñaari aaya yi, benn bu ne ak ñetti yoon. Xat jaakum minallaahi noorun wa kitaabun le mubinun bal huwa qur'anul majid fii lawhil mahfuz. Waaw, ñaar yooyu ngay bind. Léegi boo ko bindee ba pare, léegi nga boole ko xaatim bi. Boo ko bindee après nga sangoo ko. Léegi ngay zikkar allahu les fataahu razaahu léegi samadu les wahaabu 77 fois. Bu la neexee nga yam foofu, bu la neexee nga dolli ci bii wa alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum 484 bu la neexee. Waaw, day gën a ne te bii encore boo koy zikkar da ngay am xaalis, te boo ko tàmbalee ren ba déwén incha Allah da ngay dem Makka. Waaw, bii nii. Waaw, Waaw, bii boo ko jàppee ci adat bi da ngay am nit am xaalis ba pare dem màkk incha allah. Waaw. Innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Bii tamit polyvalent la, dafay doxee ñaari boor encore. Ku am soxnaam bëgg a juboo mun na ci dox, mun naa tamit wooj. Waaw, léegi ku voyager non astafurlah sax kii, waaw, léegi ku soxnaam dem nga bëgg mu ñëwaat, wax wala ku jëkkëram dem nga bëgg mu ñëwaat, dafay dox tamit. Nit ku bëgg borom kër tam dina ci dox. Yaa xam ngay góor, yaa xam ngay jigéen, mais bu nekkee ci wàll woowu am na loo koy booleel, mooy mën a jàmba jan, mën a jàmba jan, mën a mën a jàmba jan. Waaw, benn garab la, benn, waaw, benn garab la, garab la. Bii tamit boo koy ot moom Guinée gi Guinée daal la ëppee, mun nga ko wër moom Casamance ba sonn doo ko am. Waaw, mën a jàmba jan bii moom boo ko bëggee moom dugal Guinée, moom nga ko gën a gaaw a am. Waaw, moom gaaw na ci ku bëgg borom kër wala jigéen bu bëgg a sëy bu gaaw incha allah. Te encore am na ñuy yàkkam ci sëy, mën nañu am ay sëy boo xam ne du yàgg, wala sëy boo xam ne jabar ju sant Jaañaañ wala Faal, wala jëkkër ju sant Ndooy wala Mbeng, yooyu yëpp mën na ci am. Maanaam bii nag boo koy liggéey da ngay am soxna bu baax wala nga am borom kër bu baax. Waaw, mais bu la neexee benn yoon nga koy bind, benn yoon nga adat seen ñaari tur yi dugal ko ci biir, après nga zikkar ko ci adat boobu juróom-ñaari fan. Ah waa ci mi lépp luy ibbeeku rek, lépp luy ibbeeku rek. Waaw, mooy nii, lépp luy ibbeeku rek, lii rek, lépp luy ibbeeku rek, lépp lu am bët rek. Waaw, lépp rek. Fii jii di xaa moom bii moom yor naa ci téere moom, bii moom mën naa ci waxtaan. Mais tey lu ma indi affaire xaalis rek laa indi tey, mi ngi nii. Waaw, mi ngi nii. Bii képp ku koy bind boole ko dimbali. Waaw, dimbali. Mais dimbali bii boo koy ut, sëñ Cheikh yàgg na ko wax, boo demee di ko gas jour lundi wala jeudi suba teel balaa naaj bi génn, te mën nga dem wër ko après ba gis ko, takk foofu repère, après nga ñibbi. Nga yow fajar teel balaa naaj bee génn nga dem ut ko. Mais boo koy ut da ngay sol ay yére yu set, da ngay lekk ba suur. Ah waaw, da ngay xeeñ lu neex encore, sa poos yi dafay am tamit xaalis. Waaw, sa poos yi encore doo demee vide, boo demee vide boo koy sangoo da ngay gën a ñàkk. Waaw, dimbali bi lu bëri lay dox encore, universel la bi dina faj. Waaw, dina faj impuissance, dina faj ku sëy lu yàgg amul doom, dina faj asthme, même ku ko amee léegi léegi léegi, mais lu ci nekk ak nuñ koy jëndee. Bi dimbali bi. Waaw, mën nañ ko faj léegi ci asthme wala ulcère d'estomac joni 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 joni. Léegi kum daaneel ni boo ko joxee benn kaas ataay, mais mi ngi pompe tey tey benn butéel boo ko ci defaree, benn butéel bu naanee tey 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 benn kaas ataay fii mu toog mu tàmbali ko bàyyi. Billaay walaay taala, defal naa ko fii ay nit yu dëkk fii, man maay bañ a jaar. Ah, dem nañ Ndar, waa Ndar, waaw, gis nga waa wax ñoom déplacé wu nañ ba fii. Waaw, bugguma jaar ci tur. Ah boobu non, dañ koy uti, mais jour bu nekk am na garab boo ci ut ak naka lañ koy utee, am na looy jàng wala loo fay ba. Waaw, am na yoo xam ni bu ci nekk daal ak lu muy laaj, même tul sax Tul sax am na lu ñu fay def, am na jour bu ñu ko war a ut, am na heure bu ñu ko war a ut. Am na garab yoo xam ne boo ko gasee da ngay fekk foofu jaan, da ngay wala jaan mooy jékki-jékki wadd moom sa kaw, boo dawul da lay matt. Waaw, ñun yàgg nañu gas moom garab, ñun dañuy jékki-jékki rek jaan wadd du ñu daw. Lu nekk ci nekk ak ci àll bi risque la. Garab moom moo tax may wax chaque fois waa daara ji war nañu def examen ci wàllu faj, parce que lu ñu njëkk wax mooy daara fajtal. Même waaw li asraar mën nañ ko lool, waaye tamit ñun ñoo wax daara fajtal, dañoo war a def concours ci daara ji yëpp lu jëm ci asthme, diabète, hémorroïde, les cancer bi nu mu bëri. Ñun ñoo fi njëkk wax palu, prévention palu, lu koy faj ak lu koy prévenir, ñun ñoo ko fi njëkk wax. Donte ne léegi télé boo jàpp ak rajo bi gaa yi ngi koy wax, te ci daara ji moom lañ ko jëlee. Waaw, ci daara ji moom lañ ko jëlee ak lu bëree bëri, macha Allah. Mais bu ñu am na ñoo xam ne sax dëkkuñu Sénégal, te rajo boo jàpp, télé boo jàpp, ñu ngi wax maa ngi faj lii, maa ngi faj, te feebar yooyu ñuy wax seen dëkk yooyu la ëppee. Bu ñu defoon nag moom ñoom examen dañ leen di baat. Liy faj bët nii nga xamante 2 minutes boo ko ci dugalee 2 minutes yor ni benn miroir mu génn lépp. Bu dee myope bi doo te loolu fi mën naa ko jàngale ñëpp, ñëpp fii ñu xam ko. Yow Ndour, bis boo ñëwatee Casamance, bis boo fa ñëwee wala Guinée, mën nañu ànd nii ci àll bi ma wane garab, mais da nga koy dugal surtout waa daara ji kase. Waaw, waa garab, waaw, waa garab yooyu.
Programme benn bés rek yóbbaale caméra yooyu yëpp.
Waaw kay, waaw kay. Waaw.
Garab yi yëpp.
Aha, waaw, lu nekk a ngi foofu. Am na boo xam ne yàgg naa ko joxe, nit ñu bëre may woo di ma téléphoné ci loolu. Yéen liggéey leen ko yéen itam. Ka mi ngi nii. Waaw. Ah, léegi ñu doon jàmbat affaire xaalis bii yàgg naa ko joxe, ñu bëre may woo di wax macha Allah, macha Allah. Bii boo koy liggéey dootoo soxlaal kenn dara, nit mooy soxla ci yow. Mais lenn, même kuddu, même fourne, même barada, même kaas, même yére, doo soxlaateel doomu aadama kenn dara, incha Allah, lépp doo manqué dara, macha Allah. Mi ngi nii, yàgg naa ko joxe bii. Ñaata at, ñaata at léegi ëpp na 5 at. Waaw. Ah waaw, mi ngi nii. Waaw. Waaw, mi ngi nii. Waaw, boo indee lii rek dafay nekk 104, boo ci tegee lii muy 135. Waaw, mi ngi nii. Waaw. Ah, Asamadu, Samadu. Waaw, moo nekk nii, moo nekkaat nii, benn la.
Boo koy jëkkër da nga Asamadu rek.
Waaw, Asamadu, waaw. Waaw kay.
Suba ngoon wala?
Heure boo julee ba pare, bu la neexee nga def ko, wala boo amul jot, matin soir. Waaw, même ñi nekk Europe dañ koy liggéey, am foofu résultat. Chaque fois dañ may yónnee fii les Orange Money. Waaw, macha Allah.
Mën naa photo kii bi après nga jox ma sa numéro bi, ma jox ma moom dafa leer.
Saa yu julee rek Asamadu, Asamadu.
Waaw kay, waaw. Déedéet, boo indee yaa bi dafay yaa, boo indee yaa dafay mel ni ki ngay waxal dafa sori. Ma ne yaa, yaa mooy ee. Waaw. Waaw. Waaw, fii jii di haa bi. Waaw, fii jii di haa bi moom wax naa képp ku ko bind moom 12 000 fois bi, 12 000 fois. Gis ngeen garab bi, est-ce que yéen a ngi koy gis mu rot ba jeex? Garab bi, est-ce que mës ngeen ñëw fii mu léegi mu rot moom ba jeex? Bi mës ngeen ko gis? Waaw, dee leen ko ci boole, doo leen may gis après ma ciy for. Waaw, dee leen ko liggéey, léegi ngeen koy boole ak moom.
Léegi yow fii, baal ma rek, fii.
Waaw, mi ngi noonu, waaw, waa gerte tubaab.
Fii moom du am dara.
Ah ankay bii, waaw, bii moo nekk nii. Loolu wax la rek, lii njariñ yu ci nekk. Gis nga Garab bi nga xam ne amul fruit, gars yi tubaab yi dañuy nax. Wax waa Casamance, gars yi ay bi ñu leen daggaloo garab yëpp, ñoom dañoo bañ. Gars yi ci des yëpp, tous les régions dagg seen garab. Léegi waa Casamance bañ. Moo tax ñu ne Casamance mooy grenier du Sénégal. Waaw, parce que garab yëpp a ngi fa. Ah? Waaw. Gaa yi dañ ko dagg, waaw. Waaw.
Ñaata nga koy bindee?
12 000. Waaw, waaw, moo nekk 12 000.
Après nga boole ko.
Waaw, waaw, nga boole ko kii mooy xobu garab yi.
Xobu garab. Ñaata xob?
Waaw kay. Loo ci am rek.
Waaw, après nga sangoo nga.
Waaw, bu nekkee da nga koy joxe, da nga koy dëbb ba mu nekk en poudre, waaw. Mais temps boobu da nga koy jox xale yu ndaw, xale bu gisagul règle moo koy dëbb. Waaw, waaw, moo koy dëbb, waaw.
Waaw, bu ko dëbbee pare, après nga koy boole nga sangoo.
Waaw, waaw, moom nga koy boole après di ko sango. Léegi bu nekkee góor, 9 jours, bu nekkee jigéen, 11 jours. Góor, 9 buntu la am, jigéen weeni. Weeni mooy kii. Te lii dafay faj même cancer encore. Bëri na lu muy faj. Moo
Rawaan bi nekk ci kii bi.
Tànk, ah.
Ci étoile bi, rawaan bi lan la? Fayluusin la wala mayluusin?
Waaw, waaw, mayluusin la.
Mayluusin la.
Waaw, waaw, waaw. Aha. Lii daal mi ngi nii. Léegi bu la neexee nga zikkar bi kase, bu la neexee nga zikkar bi ak bi. Ñaar yëpp nag boo ko boolee day gën a neex. Doo ñàkk mukk, incha Allah. Waaw, loolu yomb na. Bii dina maye xaalis, bii dina maye xaalis, encore dina dindi. Te gis nga, am na ñoo xam ne dañoo yore jikkoy tubaab. Nee na man du ma sangu, mais nit ñu bëri ñi ngi ñëw ci man, ñoo xam ni auparavant daawuñu gëm ay sangu, mais ñoom bu ñu leen dàqee liggéey ñi nekk, yegg ñu ñëw après sangu. Bu ñu feebaree ñu ñëw sangu, bu ñu demee ba jeexal ci hôpital ñu ñëw sangu. Alxuraan mooy dëgg. Sunguf yi ak reen yi tamit bu ci nekk jàpp na tur Yàlla. Waaw, mooy mën a jàmba jan bii dina ko faj. Bii moom mën na lu bare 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 bare, mais pour am ko Guinée Bissau. Asma. Ah, ñëwal kër ga, man moom bu ma la joxee garab, incha Allah, tey tey mu tàmbalee laa bàyyi tey tey tey. Bu la neexee waa daara ji, xam nga man auparavant, ma dama lay faj ba nga wér nga doog a fay. Waaw, waaw, mais pël yi dañ may jot ko voilà.
Mais léegi tàmm nañu xaalis léegi.
Ah?
Avant loolu ngeen doon def, mais léegi tàmm ngeen xaalis.
Non, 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 léegi.
Mais yaa ngi doon pël yi kay.
Pël yi dañ may jot ko faala wana nguy ko léegi.
Ci kaw foofu bii rek.
Waaw, ban la?
Enregistré, ah?
Aci, waaw. Aci enregistré ko, xaw ma naka.
Sa numéro bi après nga bind ko.
Waaw.
Su ma woowee la téléphone, su ma waxee Serif Diallo rek, xam nga man la.
Chérif Diallo. Boo yeexee nag, boo moytuwul dimanche wala lundi damay dellu Casamance, incha Allah. Am na gaa yu ma àndal quoi, dañuy, incha Allah.
Caat bi, ah?
Ah?
Bii la.
Caat, waaw, waaw, caatu daara ji, waaw, mi ngoog. Waaw, man maay caat. Waaw. Bii, ah? Waaw, xam na, waaw, léegi nu ñuy def pour gise? Boo moytuwul dimanche wala lundi laay dellu, incha Allah. Waaw, waa Géejawaay. Waaw. Waaw, lii kay mën naa ko bind cus. Waaw, mën naa ko bind, incha Allah.
Samedi bi mën naa ko jël si samedi.
Demee, lii mën naa ko bind bu gaaw. Lii di man mën naa gëmm sax di ko bind. Lii kay yàgg naa ko def.
Nga defal ma yëpp.
Yëpp, yëpp, incha Allah. Ah. Caatu daara ji, waaw. Ah. Waaw, waaw, 77 135 81 11. Waaw.
Boobu daa am WhatsApp wala?
Waaw, benn numéro rek laa yor. Waaw, moo nekk nii. Waaw, 77 nii 135 81 11. Waaw, 8 la, waaw. Waaw, léegi ma effacé.
Babacar mooy non mooy
Waaw, lii
Da ngay defaat beneen.
Ah, gars yi ñibbiwuñu. Ah, léegi ma dolli wala. Ah waaw, bigi. Ah, bigi jeex na de xanaa.
Bul wàcc, xoolal ñi bëgg a ñibbi dong te bëgguñ fee bàyyi yëf yi, mais da ngeen.
Waaye yéen lii moom fépp fu ngeen dem moom di ko jàng moom da ngeen di fay. Man benn nit rek bu fi desoon man jaral na ma ma jàng, parce que lii moom boo ko xasee ba yor mën nga ko yor à vie. Yow li nga doon wax sànq pour dindi liggéey. Waaw. Waaw kay, waaw kay, baax na incha allah. Maa jiwtoon bi maa la bayk. Ah déedéet, boobu du ma ko jàngalee nii ci kaw. Boobu moo affaire xeex la quoi, affaire xeex la boo. Waaw, non, yu man yu jëm ci xeex moom du ma ko jàngale, donte ni am naa ci classeur, waaye amul solo, amul solo, parce que lu waay def boppam, nit ki lépp loo ko mën a def balaa ngaa dee di nga ko gis encore, dina topp ba sa njaboot. Waaw, damay jàngale comme yow li nga wax, ma jàngale anti bi ni nit ku lay liggéey mu dellu ci moom, te bu la bàyyiwul day dee. Man maay bañ a du tudd tur, mais am na fi ñu bokk ci daara ji, am na ay kilifa encore yoo xam ne ba ma leen ko defaree, billaay walaay taala, seen buntu kër dañ ko fa sotti, dañ fa génne bay jën bu xonk, bay jën nag bu ñu takk ay kii njaago yu xonk yi, ay morceau yu xonk, ay lu nekk. Defal naa ko nit du benn yoon du ñaar yoon, te lépp lu ñu fa defoon day génn incha allah. Waaw, dina génn moom. Gis am na ko xam ne butéel bu ñu def ay fas, ay sunguf, ay reen, moom moo jekkee buntu kër gi, waaw, tuyau ndox bi moo toj, après génne ko. Billaay walaay taalaay. Waaw, loolu alxuraan amul mënul, donte man xam-xam yëpp jàng naa ko. Am na kenn ci waa daara mi ngi fii toog, mais du ma jaar ci tur, ànd nañ ci dëkk, jàng naa fa ay xam-xam yu ñuul, mais amul solo. Mais dañ koy jàng rek pour xam ko, dañ koy jàng rek pour xam ko. Lépp luy xam-xam rek jullite ko moom jàngal, luy rey nit ak luy dofloog luy faxajo, luy yàq àdduna nit ak lépp jàngal, lépp, même bomb sax jàngal.
Loolu mooy yoon sax.
Ah waaw.
Loolu mooy yoon.
Waaw, yenn sa yaa baatin rek boo koy jàng.
Kooku comme ça ñun daara ji.
Waaw.
Moom mun na war a ñëw fii di romb fii di gis nit yi di jàng. Di wax ah kii fii lañ jàng xam-xam, ñu laq fii yëpp. Moom xol bi moo bon.
Waaye mais gis nga, xoola yéen, xoola, gis nga fële am na fa secret yoo xam ne bu ñu la ko jàngale wala bu ñu la ko defalee, ni nit ku la tooñ wala nit ku nga teg sa big bi nga fàtte ko rek, nit ñëw jël ko. Am na koo xam ne Grand Yoff bii la jóge, moom mi ngi foofu instant bii dafa dof for di dox nii di for, yaa xam muy xaalis muy portable wóorut. Dëkk boobu nit ku fa for jox ko chef de village, buñ ko laajtee mu joxe, mais nga for dugal nii bopp bi day tourner. Waaw. Beneen bi encore, bu la neexee kooku wala mu tooñ la ou bien mu liggéey la, moom yaayam, baayam, jabaram, doomam yëpp, rakkam yëpp, magam yëpp ay dee.
Du caaxaan. Léegi booy Dakar nag, bu loo leen wax ñuy wax est-ce que, est-ce que, est-ce que, mais lu am la de. Tooñ baaxul. Loo mën a xam, loo xoola, mën ngaa takk fii ba fii, jàng alxuraan ba di naafila guddeeg bëccëg. Boo tooñee, Yàlla day seetaan, dañ lay caw ba nga nooy nepp. Koo mën a
Bii nii li nga bind bii nii, bii étoile bi ak boobu.
Waaw.
Man jàng naa ko Mali, Mali. Barhut. Moom génn na ma ci, moom day génne ci Alquran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa. Bii foofu lay génne. Xam nga fii nii bii.
Waaw.
Bii nii.
Waaw.
Ñaari haa sagiiru bii moo fi nekk.
Waaw.
Bii ay alif lañ. Bii ay wat, ay madda moo fi nekk.
Waaw.
Bii ay laam moo nekk fa, bii ay laam lañu.
Waaw.
Bii tamit ay laam lañu. Bii ay laam lañu. Bii ay laam lañu.
Waaw.
Bii ay laam lañu. Bii ay laam lañu. Bii ay alif, alif, alif. Mooy adadu, bii mooy adadu laa taxaf.
Laa taxaf.
Bii mooy xaa, bii mooy xaa bi. Bii wow bii moo fi nekk ak xaaf.
Waaw, waaw, mi ngi. Bii tamit lu nekk lay dox. Bii ngay gis nii rek. Waaw, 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 boo gis nga xam-xam, waaw, léegi dafa yaatu. Man génn naa ci benn, kii tam génn na ci benn. Keneen tamit mën na ci génn. Am na benn waay buy làqatu. Moom mi ngi toog moom ci chaise, mais mën naa toog fii jàngale. Mi ngi takk saagam. Waaw, waaw, xaaral ma ñëw. Bi ma xaaral ma jiitu bi sihrun. Waaw, waaw. Inna Allaha waaw, waaw, sa yubtiluhu bi. Sa yubtiluhu bi. Bii da nga koy répété juróom-ñaari yoon. Waaw. Waaw, yow dem nga Tombouctou?
Man dem naa Mali ci kii.
Dem nga Kaay?
Non, jàll na Kaay.
Fan nga?
Bi fu mu nekk, xeeg bi fu mu nekk.
Gaawe.
Masina, Masina.
Aha, Masina. Waaw, Tombouctou tamit, ak ci daal foofu. Foofu benn yoon la.
Am na benn ci sëriñ moo fi nekk. Moom moo commencé jàngal man téere bii nii, mas kii. Moom
Dalaa'ilu Xayraat.
Di toog fii nii, après di génne fii yëpp, daa fees dell ndox.
Waaw, waaw, waaw. Bu la neexee nga yem fii. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqu bi kalimatihi walaw karihal mujrimun. Ak gis nga ñaar yi, dee leen ko bind di ko sangoo. Ma sorotu. Waaw, bu ci yi bu nekk moom trois fois. Bii boo ko mënee bind 70 baax na, bii moom benn. Waaw, léegi Ndour, aca démarrer.
Waaw, aywa.
Aca, ma njëkkee ci bi sama waa ji di jàmbat.
Waaw.
Mooy xaala Moussa ma jitum bihi, léegi sihrun. Inna Allaha, waaw, léegi sa yubtiluhu bi. Da nga koy bind, da nga koy répété juróom-ñaari yoon. Wala 70 fois. Sept fois, sept fois wala 70 fois nii. Waaw. Moom tekki na boppam, lu mu tekki?
Dana ko toj.
Waaw, dina ko yàq. Lu mu liggéey yëpp lay yàq. Léegi nga eggale ko. Inna Allaha la yuslihu amala mufsidina. Bu la neexee tamit nga yem fii. Waaw, bu la neexee nga yem fii. Bu la neexee nag nga eggale ko.
Wa yuhaqqa Allahu alxaq bi kalimatihi walaw karihal mujrimuna. Waaw, fii moom mooy laas. Léegi boo paree, am na ñoo xam ni dañuy liggéey ci xam-xam bu ñuul, loolu mooy jalan li ñuy wax. Bii moo mën jalan 100 000 yoon. Waa monde bi yëpp bu ñu la doon liggéey, bii boo ko bindee, liggéey lu mu garaaw garaaw, fu mu ko fekk daf koy écraser. Yaa xam nit dem fi ba Inde, te nit ñu bëri léegi foofu lañ xewal a dem ak Burkina, parce que am na punkal mu jóge Burkina ñëwoon fii. Kooku mooy ñaanal Messi ak Ronaldo ak Drogba, moo leen defal je marque. Waaw, je marque a ngi fii, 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 fii. Waaw, je marque a ngi fii, ngeen di gis nii fii. Waaw, bii, waaw, bii ngay bind après 70 fois. 70 fois nga bind les falaxi ak naasi, bu ci nekk ñetti yoon. Mais ñetti yoon yi, bu góor, bu jigéen ak bu nguun ngaana, moom ngay bind kii, mooy falaxi naas. Lii ñëpp dañ ko war a am ci seen kër, denc ko, def ko siwo wala bi wax waaw, wala bidon, di ci naan, di ci sangu, di ci sang tamit njaboot gi. Parce que buñ la attaqué, buñ la mënul laal, dañuy laal sa njaboot. Te bii nit ku la laal, bu amee chance, bu amee chance, dafay feebar, moom ak ay njabootam yëpp lay topp. Bii dafay topp njaboot, yàgg naa ko fi wax. Bu amul chance rek day dee. Li tur Yàlla lu caaxaan. Man 23 ans maa ngi dem ci àll bi, mais lii mooy sama ngànnaay ak 21 bisimilahi rahmaani rahim. Bisimilahi rahmaani rahim mooy lépp, xam-xam yëpp a ngi foofu. Mais nit ñi, il faut nga dagg xaatim wala nga jël benn talsam wala nangam nangam. Lu gudd lañ bëgg. Yor naa ci. Waaw, man am naa ci ñeenti sac, ñeenti sac de voyage. Te gars yi luñ ci sàcc ëpp na ñeenti sac. Mais lu ma amaat ëppaat na ñeenti sac ci ay secret. Xam nga benn kayfiyaat rek dafay mat classeur. Waaw, le fii jiidaa classeur la, la yastaxlifannahum classeur la, kii la mu xana jaxe din. Waaw, moom classeur, loolu yëpp dafay génn nit kaso. Waaw, day génn nit kaso. Dafay wooj tamit, tax tamit ku demoon dafay xeex. Waaw, xam nga te doom bu ci nekk am na lu muy dox. Doom bu ci nekk, waaw, waaw, même Chamharos tamit noonu la. Nit bu la tooñee ak poste bu mën a nekk, mën nga ko wàcce. Waaw, la ñu summi ko. Waaw. Te lim bi, gis nga lii lay jariñ, doo fa nekk di bind depuis ci suba ba ngoon, wala wax, wala toogaay bu yàgg. Déedéet. Boo bëggee xaalis, lii bu la neex nga bind ko, nga sangoo ko, nga zikkar. Am na yeneen yoo xam ni encore butéel nga koy def. Bi, yow sooti Ixlaas, bu Yàlla doon am pièce d'identité, mooy sooti Ixlaas. Baat bu nekk ci sooti Ixlaas, buñ lay wax ay njariñam du jeex, baat rek. Waaw. Asamadu bi peut tout faire. Dañ ciy defar tul, di ci defar protection, lépp lay def.
114 laa koy utiliser, c'est-à-dire da ngay def Lixlaas.
Waaw.
Ne Asamadu nga def ko 100.
Waaw. Waaw.
Àggale kii Ixlaas.
Ixlaas bi, waaw.
Nga defaat ko Asamadu.
Waaw.
10.
Waaw.
Àggale ko, defaat ko 4 mu kii.
Waaw.
Kaaraange bu këfin.
Waaw, waaw, waaw. Waaw, bii peut tout faire. Waaw, man ma, aha.
Da ngay wax Ixlaas.
Waaw.
Da ngay wax Ixlaas.
Aha.
Dégg nga, xul Allahu ahad, Allahu
Samad.
Asamadu 100. Nga reprendre, nga àggale ko, nga àggale kii.
Ñaar moo ci am, waaw. Waaw, waaw, demal, demal, demal.
Walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Waaw.
Après nga jëlaat, reprendre ko, def ko 10 fois.
Waaw.
Reprendre, def ko 4 fois.
Aha, gis nga fii, le ñaar a fi nekk.
Mu 114.
Ñaar a nekk fii, parce que bii, xoola. Wa, bii 30 la bii. Wa, bii 30 la bii, wa, bii 1 la, moo nekk ni. Nii boo ne léegi Samadu, Samadu moo nekk 104. Boo ne, boo indee alif bi ak lam bi moo jàpp 31, mu nekk 135. Waaw, léegi bu nekkee yaa bi, léegi boo ne yaa, Yaa samadu nii, yaa bi, sa ñaan gi mun naa yeex. Parce que dafa mel ni ki ngay woo moom daf la sori quoi. Waaw, loolu. As-samadu, waaw, bii, waaw kay, mi ngi, waaw kay, mi ngi ni.
Jarul nga indi Ixlaas bi sax.
Déedéet.
As-samadu 137.
Ma ne li lay jariñ du nekk ay toogaay yoo xam ni da ngay toog toute la nuit wala toog ay jour.
Moo xam nga man, Fii nii, fii ci 41.
Waaw. Waaw.
Foofu lañu nekk, foofu sama néeg la nekk. Damay liggéey 0 heure ba 4 heures du matin chaque jour.
Gis nga loolu.
Kursi su ma nekkee Fuuta.
Waaw.
Ci sama dëkk Jallubi.
Waaw.
Sama dëkk Jallubi la.
Waaw.
Ci région Matam la bokk.
Waaw.
Mais diggante Ourossogui ak Bakel la ñu dëkk. Ayatal Kursi dama koy def chaque fois.
Chaque guddi.
Chaque guddi dama koy def adadu laa taxaf.
Waaw.
Adadu mooy adadu bii nii.
Waaw.
Bii nii, bii nii.
Ayatul Kursi boo koy def lii. Xoola bii. Waaw, bii, waaw, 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 bii. Xoola bii.
Su ma xalaatee yenn affaire rek, suba affaire bi day def. Wala affaire lu xew ci àdduna yi. Suba ma toog ci sama kii, lal sama yaay. Ma expliqué ko sama yaay, tey am na lu xew, kii day gaañu wala kii day am. Non, su ma waxee loolu.
Waaw.
Ba 2 heures temps wala 3 heures temps, affaire bi day xew. Billaahi, wallaahi wa taala.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ayatul Kursi bi moom.
Après nga jox ma sa numéro, dégg nga.
Waaw.
Xam-xam yëpp mu ngi ci Ayatal Kursi.
Waaw, waaw, 313, waaw, waaw, ñi amee rab, wala nga dem dëkk boo xam ni dañuy wax dëkk bi kenn du fa julli. Man dëkk yooyu yëpp man julli naa fa. Lii boo koy jàng, dëkk boo xam ni dañuy wax jinne bi da lay dóor, jàngal lii. Jinne bi day fay. Bu amoon jalan bu gën a mag, day fay, day fay. Waaw, 313 bëriwul. Waaw, ma ñëwaat encore ci bii. Waaw, ma eggale bi. Waaw. Waaw, ma eggale bi. Waaw, bii nee na booy jàng kii.
Sëñ bi, talsam boobu nag, nu ma koy jëfandikoo?
Talsam, Ayatal Kursi.
Man de, dañ maa jox benn talsam, sol ma kii ma ko.
Jëlal sama numéro, après nga ñëw sama numéro, après ngeen waxtaan foofu.
Incha Allah. Fan nga dëkk yow?
Man fii ci Medina, 41 angle 28.
Sorewuma. Man sorewuma, sorewuma la.
Bii moom xoola bi.
Dimanche nee dañuy daje kër gi.
Foofu la.
Fii rek ci sorewul, ci Medina bi.
Ah, wala ma ko foofu, man xam-xam la, man xam-xam rek la mu moom la mu.
Naa la ko wax, naa la ko wax, chaque dimanche dañ fay daje.
Incha Allah.
Kan? Ah kay, moom.
Acca, bismillah.
Waaw, waaw, boo ngeen paree après.
Waaw, waaw, bismillah.
Waaw, ma ne, bu ngeen jàngee sootu Yaasin léegi ba fii, waaw, ba aaya bi, ngeen répété ko trois fois. Ngeen ut comme benn terrain bu ñu lotissé rek, ngeen ut foofu suuf, ngeen def ko ci, ngeen jël kii bi, après ngeen daal di koy lem, lem ba mu mel ni ngeen gas ko foofu quelque part rek, daal di koy suul. Incha Allah di ngeen xam foofu terrain, incha Allah, ku bëgg am kër fii. Waaw. Comme ñu lotissé, waaw. Non, da nga koy bind, da nga koy bind. Waaw, waaw, nga doog, waaw, nga eggale ko.
Téere bi, comme ça, téere Yaasin bi.
Waaw.
Dañu koy jàng boobu wala?
Da nga koy bind. Da nga koy bind. Boo egsee fii nga répété aaya bi trois fois, léegi nga eggale ko ba mu jeex. Waaw, nga jël suuf boobu nga daal di ko ci kii, après nga lem ko. Lem ko, daal di seet benn milieu, comme bu nekkoon fii nga gas ko foofu suul. Incha Allah bu ñu lotissé di Yàlla dina la may foofu terrain, incha Allah. Bii tamit dañ koy bind encore di ko suuroo borom rab yi, ñu am rab. Waaw, da nga koy bind bi dimanche, Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, waaw, léegi samedi. Benn bu nekk moom ngay bind. Tàmbale ko jour dimanche, dimanche après nga sóoro bi, lundi nga suuro bi, mardi nga suuro bi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi nga suuroo benn bu ci nekk. Incha Allah di nga tax. Mais nag da ngay génne saraxu béy. Waaw, béy ngay tuur, mais nag bu ko rey ci sa kër. Béy boo koy rey ci sa kër day tas kër. Waaw, bëy boo koy rey ci kër, kër googu tôt ou tard day tas. Waaw, gaa du ñu juboo.
Kon nag mun nga war a génne ci affaire Yóbbu ci àll bi.
Kër googu ay coow rek. Waaw, mën nga ko rayee ci àll ba wala Waaw, wala ne ci mbedd bi.
ci yoon bi.
Waaye boo ko reyee ci biir kër gi, kër googu du ñu juboo. Mën nañu bokk ndey ak baay, mais coow, dem police, dem tribunal, coow coow, da ngeen ni dem sax bay liggéeyante. Kër googu tôt ou tard dañuy tas. Waaw, mi ngoog mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba ban bi jour dimanche moom ngay bind bi. Waaw, léegi nga suuroo ko lundi. Waaw, benn yoon rek bi lundi, bi mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, bu ci ne chaque. Waaw, aha, waaw, borom rab. Waaw, mi ngoog. Waaw, lii moom fonk leen ko bu baax a baax. Ah, lii gis nga, lii ñëpp ko war a bind, parce que man gis naa am na ñu nekk Europe wa ak ñu nekk fii, ñoom gëmuñu woon ay ñaan, dañuy wax: moi je ne crois pas en ça. Ah, ce sont des kii les des gens.
Affaire ku faj asthmatique bi, bul fàtte ko boobu.
Ah.
Boo demee woon Casamance.
Waaw.
Bul fàtte affaire ku faj asthmatique, parce que ñoom dama sonn affaire boobu.
Ma ne mi ngi fii.
Ah, mu ngi fi.
Boo ñëwee fii kër ga même suba sax incha Allah nga am ko.
Fan nga dëkk fi?
Géejawaay.
Ah, Géejawaay.
Waaw.
Incha Allah.
Boo ñëwoon fa am na boo xam ni ko composé naa ko ba pare. Waaw, boobu 24 heures laa koy composé. Bu ma ko composé tey ci heure bi, demee ci heure bi lay doog a kii. Waaw, lay doog a pare. Dafay am 24 heures pour mu pare. Waaw. Diabète, hémorroïde dafay rey, bàyyi leen ci xel. Interne, externe dafay rey. Waaw, après ñu jokko mbaa nga ñëw fa. Waaw. Ah, yow yaa feebar kay. Ma terminus 46 bi. Le marché bu bees.
Est-ce que 46 du jaar sama buntu kër? Daa mel ne fa.
Ah, 46.
Du jaar Sab, du jaar 46.
46 ankay.
Ah.
Waaw, day jaar foofu.
Waaw.
Boo ñëwee ba ci terminus am.
Waaw.
Boo ma woo rek après ma jël si la.
Terminus 46.
Waaw.
Mu bokkee mën nañoo programme samedi ñu dem.
Waaw.
Incha Allah a seet si la.
Waaw.
Affaire bi nga ma waxoon.
Waaw.
Li ma la waxoon la, après nga bindal ma ko, dégg nga.
Waaw, amul problème, incha Allah.
Yii ak bii ak boobu beneen bi. Waaw, ñaar.
Balaa ngay dem, balaa ngay dem.
Dama lay woo.
Ban jour ngay dem?
Dimanche wala lundi, incha Allah.
Nga bàyyi nga ñëwaat, boo ñëwaatee après ngeen jël temps, après ngeen dem foofu.
Ah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Mun nay def weer foofu de.
Mu ngi def foofu weer.
Yenn saa yi 3 mois laa kii.
Ah, kon
Yenn saa yi 4 weer sax.
Mi ngi lay wax dimanche sax mun na.
Man bi passé def naa fa 3 mois.
Samedi bi, samedi bi.
Samedi.
Waaw, mooy sama vaay bi. Man gëj naa daara ji, yàgg na. Fii man gëj naa fi, mat na 3 mois wala 4 mois.
Yàgg na kay.
Gëj naa fi man loolu la
Man yàgguñ, man yàgguma fii. Est-ce que man am na fii un mois sax?
Ah waaw, mi nga ah waaw. Boobu dina dox ci nopp, dina dox ku jabaram dem pour mu ñëwaat. Mi kii ibbeeku nga moom ngay def turam. Aha, waaw, mooy ku jabaram dem wala ku bëgg a nopp daal diggante góor ak jigéen. Bii moom ñëpp ko war a kii, parce que gis nga, waaw, gis nga bii ni lépp lu jëm ci wàllu liggéey bu mu mënta doon, même ni dañ koo kort wala nit dem na ba Inde, incha Allah dina ko dindi. Te nit ki bu la bàyyiwul dina feebar moom ak njabootam. Lii dafay topp njaboot. Te itam Mooy bu amee chance, moom ak njabootam yëpp dootuñ wér. Bu amul chance nag dafay dee. Waaw. Am na tamit beneen muy wa tiini ba naasi boobu ñuy wax noonu, am na luñ ci nëbb. Boobu 20 lañ joxe, mais des na benn muy 21, te bu ci nekk am na garabam. 21 garab moom la war a àndal. Mais gars yi dañuy wax wa tiini ba naasi, wa tiini ba naasi.
Am na ci benn émission.
Waaw.
Ñu joxe ci paa yi.
Waaw.
Bu nekk mu wax la garab bi mu war a àndal.
Waaw, man.
Enregistré woon naa Sama enregistrement yi.
waaw. 21 garab moom lay àndal. Gars yi lu ñu ci joxe mooy 20, mais 21 la. Te garab bu nekk am na lu muy, am na heure buñ koy oti, am na jour buñ koy oti. Waaw, boo ko otu jour boobu ak heure boobu, yow mi ko oti sax da lay tëj. Waaw, te yow da nga ciy doon bëgg protection, waaye bu yàggee moom da lay tëj. Bii moom guddul, jàpp leen ko. Nit ñi joxe naa fi ëpp na 5 ans, mais chaque fois gars yi dañ ma ci woo, di ma solliciter, di ma ñang ñang jërëjëf. Dem naa retraite bu yàgg, ñii ne amoon liggéey nangam nangam, di nga am liggéey, boo amul liggéey di nga am liggéey, boo amul jëkkër di nga am jëkkër, boo amul xaalis di nga am xaalis. Bii daal jàpp leen ko, mi ngi noonu. Du sama turu baay, du sama turu yaay, du turu kenn ku dul Yàlla. Amul lu mënul, amul lu mënul. Dañ ciy defar même je marque. Maa ngi leen di wax sànq, je marque. Même équipe nationale waroon na ñëw fii ci daara ji. Fii lu nekk am na fi, lu ne am na fii ci daara ji, lu ne, lu ne. Nit mooy wax lii rek, mais lu ñuy jàng yëpp mun ñu wax lépp. Ayatu kursi yu dëkk boo xam ni am na jinne, loo xamante ne day yàq wala lépp loo ragal, boo koy jàng 313, yow ja, waaw, 313 bi, boo yow bu la neexee nga bind ko ba pare di ko jàng. Léegi boo ko mënul jàng, nga bind ko di ko sangoo, di sang si sa njaboot, parce que bu ñu lay song, bu ñu mënul ci yow dara, dañuy attaqué léegi sa njaboot. Ñoom bu ñu amul jàmm, yow doo am jàmm. Am na ñu fi jàng ba am ay diplôme yu sori, amuñu liggéey. Ñii dof nañ, ñi waa ñi yàq, fekk dañ leen liggéey rek. Donc da leen bind lii, mbaa ngeen bind lii, wala ngeen bind lii ak lii, di ko boole, di ko sangoo, di ko naan.
Comme ça ma def ko xam pour njaboot gi yëpp.
Waaw, dinaa ko bind pour waa daara ji. Képp ku ci bëgg, bu ñëwee moom, incha Allah, dimanche wala lundi balaa ma dellu Casamance, incha Allah, dañ ci am.
Naa la woo.
Waaw. Labayka, labayka. Waaw. Man déedéet, man damay dellu Casamance wala Guinée. Ma ne man kay maa ngi nii. Maa ngi nii, bu mu fi jógee tey kay, balaa maa ñëwaat fii, Yàlla xam.
Waaw, incha Allah, naa ñëw.
Waaw, ku bëgg daal ñëwal Géejawaay rek, incha Allah. Mais lu ma indaale indi,
46.
Waaw, 46 bi indi naa luy faj. Waaw, day jaar fa. Indi naa luy faj ulcère, indi naa luy faj diabète, indi naa luy faj ay asthme ak hémorroïde ak ndoxu siti ak ku sëy lu yàgg amul doom, ak luy raxas deret, borom drépano, borom goitre. Goitre encore, goitre moom jaru opéré. Benn mbuus rek laa lay jox, incha Allah mu wér. Yaram buy di tàng, hôtel Mbanta Mbaare rek ko koy faj. Mbanta Mbaare rek. Mbanta Mbaare yàgg naa leen jox, ma ne maa ko fi njëkk a jox, njëkk a joxe ci rajo bi. Mooy mbanta mbaare ak feuille papaye bu jaune bi, boo ko amee moo gën, boo ko amul nga jël moom bu verte bi ak benn doomu limon, nga dagg ko benn côté bi rek, nga tëmbal ko ci marmite, daal di koy baxal. Boo ko baxalee ba mu ñor, nga naan ci kaas ndekki, añi, reer. Benn kaas, kaas bu ñuy ndekki, nga naan ci ndekki ak añ ak reer. Li ci des après nga daal di ci sangu pendant 3 jours, at mi yëpp, incha Allah doo ci pali. Te encore dafay faj ak yaram bu tàng ak les fièvre jaune. Fièvre jaune, xam moom deux façons la: am na bu jaune, am na bu weex. Bu jaune bi mën nañ ko gis nii ci bët wala ñu gis ko nii ci wee, mais bu weex bi c'est invisible à l'œil nu. Boo defee nii doo ko gis, boo defee nii doo gis. Te boobu ku ko am, buñ ko piqûre 2 heures de temps mu dee. Loolu prévention la. Jox naa ko, joxe naa ko émission bu ma def rek dama ko joxe, maa ko njëkk a joxe. Léegi foo jàpp TikTok yeeg rajo ak télé yi, Gars yi nga koy wax, loolu laa bëggoon mu siiw, kenn dootul tawat ci wàllu woowu, parce que lu ëpp en Afrique lu fiy rey mooy paludisme, lu ëpp ëpp en Europe lu fay rey mooy fièvre jaune. Loolu moo tax ma joxe ko fii sabilillah. Waaw, ñaar yooyu dafay faj tamit yaram bu tàng ak gémmiñ bu lewet. Waaw, gémmiñ bu lewet ak yaram bu tàng.
Waaw.
Léegi ma jegal.
Am micro bi, am micro bi.
Gudd fan moom, waa daara ji ñëpp war a am lu ëpp moom 100 at.
Est-ce que
Loolu moo gën de, moo gën.
Incha Allah, waaw.
Ku bëgg a gudd fan.
Waaw, ku bëgg a gudd fan, heure boo julee ba pare, da ngay bind ci sa léegi loxo bi nii ak sa baaraam bi nii, Muhammadu, Muhammadu. Léegi nga ngëb ko, daal di koy kii. Waaw, nga nooy ko. Incha Allah di nga dund bañ lay weer, di la weer, incha Allah.
Muhammadu.
Muhammadu.
Boo jullee ba
Waaw, moom gis nga Muhammadu boobu encore dañ ci xam nga kan moo ko ëppale ay turandoo. Ci la ñuy defaree bayra bu ëpp doole ci monde bi. Waaw, pël yi dañuy sóob di wax ñu ay sunguf, waaye yow bi moo ko gën a tàng foofu. Léegi Muhammad.
Sa loxo ndijoor nga koy bindee ci sa loxo càmmoñ.
Waaw, déedéet, benn, waaw, da nga koy bind fii Muhammad.
Mun nga cee def, mun nga def sa tuflit, def sa tuflit.
Waaw.
Bind ko.
Waaw, bu la neexee, waaw. Waaw, nii rek ngay def. Kii bind ko nii Muhammadu. Nii mënoo ko bind nii ak nii.
Muhammadu rek.
Muhammadu.
Ma bind man.
Déedéet.
Koy bind mais daaw ma ko off. Man dama koy bind ak sami samiyu.
Miim.
Dama sami bi Assane Diagne jàngale.
Bii nii Muhammad rek bind.
Xaaral ma jàngaloo ko, mi ngi nii. Ñëwul.
Maa ci yokk, man dama cee
Xoola, xoola, Muhammadu ngi nii.
Allah fii.
Mu ha Madu, gis nga lii rek, xoola lii boo ko bindee, lii ngay bind nii ci sa loxo nii. Waaw, comme loxo baa ngi nii. Waaw, loxo pël laay defar nag.
Doo bàyyi tooñ waay.
Waaw, nga bind kii Muhammadu. Waaw, nga def ko nii.
Invisible sax mun na.
Waaw, bu invisible, maanaam pour mu comprendre rek, wala pour, waaw, pour ñëpp comprendre rek. Lii képp ku bëgg a gudd fan, incha Allah, bu ko bindee nii Muhammadu, bind ko nii ci diggu loxam, heure bu jullee ba pare daal di koy bind, après mu ngëpp ko nii, nga ngëpp nii, après ba mu dëgër, après léegi mu aspiré ko nii, incha Allah dina dund ba màgget, incha Allah. Te encore sama papa Baye Mali Mandiaye am na bu ma ci jàngal, nee na képp ku bañ a paralysé tamit. Waaw, baaraam yaa ngi nii, da ngay bind fii in na ba at cha, mi ngi nii. Képp ku ko bind encore ci sa baaraam yi nii, in na ba at cha, waaw.
Am na ñoo xam dañ naan dañ koy lim sax in na ba ta.
Déedéet, gis nga gars yi dañuy dégg xam-xamu jàmbur, ñëw après di ko modifier, di ko wax da nga koy jàng nii, mais mag ñi nii lañ ko jàngale.
Dañ koy jàngal wala dañ koy bind?
Waaw, nii lañ ko jàngalee, maanaam nii nga koy bindee ci sa baaraam yi, baaraam loxo ak baaraamu tànk yëpp.
Ah, ngay bind.
Képp ku bañ a paralysé, bu ko bindee nii, incha Allah. Waaw, du paralysé.
Na bi.
In na benn tomb la, mi ngi nii na. Nu Waaw, nuunun.
Benn tomb la.
Boo ko bindee doo ragas, bàyyil noonu rek.
Waaw, mi ngi nii. Waaw, doo ko raxas après bàyyi.
Mohamed bi, Mohamed bi.
Muhammadu bi.
Affaire bët, pour bët par exemple, bu fekkee ne say bët dafa am, da nga am problème mu ci bët dara daal.
bët Waaw, lépp lu jëm daal ci wàllu Waaw.
da nga koy bind ci suuf. Après tiim, mel ni kuy tiim.
Waaw.
Tiim ko def sa kanam ak yooyu.
Dëgg la, mais te am na lu ma indaale ci wàllu bët. Benn bi, boo ko defee nii ci sa bët 2 minutes, lépp luy yow yaa xa am da ngaa myope, yaa xa am da ngaa cataracte, dina ko génne. Léegi yow yaa koy jëlee sa bopp, jël miroir nii daal di xool, jël ndox nii daal di koy raxas, wala am na boo xam ne moom da nga koy baxal, daal di koy segg, nga jël butéel tuuf kaay da ko ci tuuf. Heure boo yeewoo da nga yow yaa koy jàpp nii di génne encore. Waaw, tuufaay loolu nag bu ñu ci jàppale woon comme formation bi, Mën nañ ko def muy entreprise. Mën nañ def sa garabu yow, mën nañu def ay frotté yoo xam ne pour articulation, ay tànk yu métti ak yooyu yëpp. Mën nañu def tam sëqal karaw.
Si loo am na projet Kii moo ci occupé wu, kii nu mu tuddati, Diouf Arona.
Waaw.
Arona, waaw, mi occupé wu ci loolu.
Ah.
Waaw, coordonné leen.
Waaw, loolu.
Conditionné di ko jaay ak yooyu.
Waaw, yooyu yëpp man mën naa ko defar yooyu. Mais lu jëm tamit ku les ku sëy si sëy, waaw. Waaw, président.
Waaw.
Asalaamaaleykum. Waaw.
Gisaguma dara. Ah, doo génn.
Gis nga encore inna ba arsha, inna barsha bii encore.
Inna batsha.
Xam nga sànq dama ko joxe fii ci anti paralysé bii tamit mankaana lappataake la, waaw. Waaw, bii lappataake la. Waaw, bii boo ko bindee da nga koy ëwee deru golo couvrir deru golo mi ngi ni. Waaw, lappataake la, waaw. Bu la neexee 70, bu la neexee 7. Waaw, deru golo bu xonk, deru golo bu xonk. Waaw, deru golo bu xonk.
Koo door mu musiba daal.
Lap, waaw, boobu kay mankaane bu baax la, macha Allah. Waaw kay, mi ngoog. Waaw.